Judiciaire, est-ce que état bu Sénégal waroon na appliquer li ni mel, bañ a extrader, selon yow say analyse, 12 Français?
Mais loolu mooy ñàkk a matadi. Extradition booy en fait yooyu c'est encadré. Sénégal dafa ratifier ay loi yoo xam ne c'est supranational, moo nekk suñ kaw yoon. Du benn ministre mooy xëy dem toog fee ne ndax dañu war a extrader wala waruñu extrader. Du ministre moo koy wax, yoonu Sénégal ak magistrat wu Sénégal ñoo koy wax. Moo tax yu mel nii day tax ñu xeeb ñu. Buñ gisee benn ministre dem toog di nga li pour tout simplement ndax mi de 25 personnes wala 35 personnes yiy wër di wax di wax di wax. Mais nit pour nga extrader ko, ay procédure la. Ñii dañ leen di nax. Xam nga nag, mën ngay nax nag li ëpp ci Sénégal, mais mënoo nax waa àdduna bi, dafa mën a nekk. Et boobaak léegi xool leen li leen di wax ca mënta nekk. Nit ñi tamit nañu delloo ci seen xel. Man damay toog ba ci yàgg ma ni Sénégal suñu réew, man lii mbaa jàmm la, xaw ma lan lañ def Yàlla ba lii am ba ñii di jiite réew mi. Non, billaay, c'est sérieux, c'est sérieux li may wax. Et firnde bi mooy fépp foo dugg, parce que ñun bi ñu nekk ci gouvernement bi, am na ay nit ñu ñuy xam ci li ñuy liggéey, dañuy dajawaat ak ñoom, ñu xam la daan liggéey ak yow, di traité ay dossier ak yow. Mais dañ ñu nawoon, mais tey dañ ñoo xeeb. Ndax lan? Ndax njiit yi la. Mais nit ñi dañ leen di topp ci seen i wax yu mënta nekk. Mais ki la wax démb, ki la wax bërki démb dara nekkul, mu wax la démb dara nekkul. Tey jii nii lim la wax amul. Mais bu la waxee dara pour suba, boo ko toppee nag, wax dëgg Yàlla dootul mbëggeel ak bëgg dem ci lu bon la rek, c'est tout. Mais man boom mënoo maa nax ñetti yoon yu tegaloo ba pare di ma wax waxi gannaaw suba ak suba, te yow say wax mësta méngoo. Donc na nit ñi delloo ci seen xel, nit ñi delloo ci seen xel. Fi ñu commencé ak nit ñi.
Alors
boo xoolee, non, c'est sérieux, xoolal fi ñu commencé ak population sénégalaise et particulièrement jeunesse sénégalaise. Non, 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 ñii jaay nañu réew mi tubaab yi, ah, dañu war a jëlaat suñu réew, ah, dañuy jëlaat suñu CFA, dañuy jëlaat suñu koom-koom, dañuy jëlaat suñu alalu réew, ñoom ñu moom suñu bopp, ñu tënk suñu bopp, rax ci ñaari moo, ah, xaw ma changement systémique, jub jubal jubbanti. Mais anamu ana contrat yi ñu waxoon dañ koy changer? Ah, lan lañ ñàkkoon ci tubaab bi ñoom luñ jël? Loolu ba après dinañ ci ñëw, parce que après di nga xam bu wax ji eggee, di nga xam lan moom mbébét yenn décision yi. Ci ñun jaay nañu réew, ci Macky Sall jaay na réew mi tubaab bi, jaay na ak koom-koomu tubaab bi. Lañ commencé di wax di wax di wax di wax di wax di wax ba jël réew mi. Tey fi ñu mujjee mooy Macky Sall dafa nax tubaab yi, dette cachée, dafa nax tubaab yi, moo dafa leb, nax na tubaab yi, nax na FMI, nax na askan bi. Mais na nit ñi delloo ci seen xel.
Très bien. Alors ci wàllu dette cachée boobu sax daan ci ñëw léegi, monsieur le ministre. Alors mais dama bëgg ñu jeexalee ci pàcc wàllu justice ak xam nga yéen nag ci seenug ay dañu leen li ñoom li ñu opposé woo bokk na ci la bonne gouvernance, que da ngeen di caxat-caxatee alalu réew mi. Alors tey ñoom déjà ñu ngi leen di ubbil ay dossier. Li ci mujj mooy ñun ñoom ñoo ñu ko xamal, maanaam sosaluñu leen dara, muy journée des martyrs. Journée des martyrs bi, ban lecture ngay def ci aveu yi nga xam ne des aveux étonnants d'ailleurs du ministre de la Famille sur la provenance des fonds yi nga xam ne moom la ñu utiliser pour ay indemnisation, maanaam bi mu ne ci ministère bi la ko jëlee dàmp ko ay militants Pastef, alors que ñoom ñu ngi woote jub jubal jubbanti?
Waaw, xam nga ki wax loolu jubul, jubalul, jubbantiwul, dafa dëngal. Yow ci say biir li nga fi nga commencé laaj, da nga ni ñoom ci li ñu leen xeexee mooy bonne gouvernance. Boobu ba léegi ban scandale nga fi gis ñoom ci firnde? Ban rapport caché, ban rapport nga gis bu ñu Macky, rapport Cour des comptes bi, rapport Cour des comptes bi man mii ñëw naa toog foofu défendre ko. La ma la waxoon ak li nekk di am ni mais benn la. Donc ñoom ci ay wax yi kese la ñu nekk, jubaluñu, jubbantiwuñu. Ñoom nag def ci 2 at yi nii, ci 2 at yi nii Defe naa fii ak fan yu néew dinañ commencé wax nag ñoom liñ def, surtout ca ba ñuy soog a tàmbale. Xam nga man xamee woo ma waxantu. 2 at ñu téye réew mi, li ñu def amul dara. Ah, man de bokk lu ci bari umpum jubuñu, jubaluñu, ca gën nañ dëngal. Ndaw si loolu mu def, muy tey, muy suba, muy gannaaw suba, dina ci wax ak Cour des comptes, dina ci wax ak yoonu réew mi, parce que amul kenn ku am sañ-sañu jël alal bi Sénégalais yëpp bokk, beral ko benn parti boo xam ni parti c'est privé, nga bëgg ko jagleel say nit rek. Loolu c'est de la discrimination. Ñooñu ñu tuddee ay martyrs nag, man jàpp ma ni ay martyrs la. En tout cas, comme que yow ñoom kon martyrs yi ñi ñàkk seen bakkan ci sama procès diggante man ak moom, ñooñu moom wax dëgg Yàlla moom mënu leen tuddee ay martyrs, parce que ci ay waxam yo wax yoo xam ni dara du ci dëgg. Fii ba ilaa yow mi diini du indi firnde, fii ba ilaa yow mi diini du indi këyit buy wane ni que man jël naa dërëmu askan bi. Donc ñooñu ñi ci dee moom na ko xool ci diggante ak boroomam, loolu na ko lijjanti ak boroomam, na ko lijjanti ak ñooñu bu leen fekki jee ak ci ala kulli ali dina leen fekk ci, ñun ñëpp dinañ leen fekk ci.
Très bien. Alors balaa ñu yegg ci di leen fekk ji ñooñu, sàkku nañu justice su réew mi andi ci ay leeral. Évidemment ñooñu faatu, am na ñu ne waaw, est-ce que yëkkati loi amnistie bi gën te yomb? Amnistie boobee nga xam ne yéen a ko votelu, Sénégalais yu bëri ànduñu ci woon, ñu ci bëri ànduñu ci. Amnistie bi moo ñu dabaat aujourd'hui. Naka ngay jàngate loolu? Est-ce que yëkkati loi amnistie bi gën te yomb?
Xam nga, amnistie bi kay yëkkati ko yomb na. Et loolu ñi gaañu buñ ci bëggee def, buñ bëggee xam ñi ko def, mais yoon commencé woon na ci liggéey. Am na ñuñ arrêté woon ci Kasidu, am na ñuñ arrêté woon ñun ni ci affaire bus boobu amoon, am na ay image yu gars yi amoon ba am na police, gendarmerie yi commencé woon nañ jàpp ay nit ci ñoom ci seen biir. Am na ñu commencé wax maa doon def lii, maa doon def lii, maa doon def lii. Mooy kon ñañ jàppoon ca yoon, wax dëgg Yàlla duñu woon ay détenus politique. Donc yëf yi pour mu gën a leer, ñoom nee nañ bëgguñu amnistie. Amnistie bi ko président di def, liñ ci soobu woon mooy joxe réew mi mu ni ñumm. Sénégalais yi ñoo leen tànn, ñoom ñi ci ëpp ci ñun. Loolu mooy dëgg. Li ëpp ci Sénégal, électeurs sénégalais yi, 54% yi ñoo leen voteel, wóolu leen, jox leen. Ñoom ni ñu leen, ñoom ñu leen bëgguñu loi d'amnistie bi, dañ koy lever. Demuñu def loi d'amnistie,